Bari pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci seen émission bi di Axiru Zaman. Di ñaanal ñëpp jàmm ak wér ak sutura ak mucc ak xéewal, di leen ndokkelaat ni ñu leen ndokkelee woon ci émission bi weesu ci at mu bees mi ñu dugg. Di ñaan sunu borom mu def ko mu nekk atum naataange, atum barkeeg xéewal, incha allahu taala. Di woowaat ñëpp rek ci yeesalaat pas-pas yi ni at mi beesee, ñu delluwaat càmbar sunu bopp, dugg ruq mën a kan ni ko wala fi di waxee. Balil insaanu ala nafsihi basira la sunu borom subhaanahu wa taala wax. Ku nekk yàgg na xam sa bopp. Bis yaa ngi dem, weer yaa ngi dem, at yaa ngi dem. Tamurru layaali bi nafsi wa maali fa yaa qawmu maali anil mawti saali, la woykat ba waxoon, mooy loolu rek. Guddi yaa ngi dem, bis yaa ngi dem, li ciy topp nag mooy dañuy dem rek. Looloo ci topp, dañuy dem de. Kuñ jox 100 bis bu nekk nga jël benn, jeexa ci topp. Moo tax bu anniversaire wax amee ku koy def, nit ñi di ko ndokkeel, man dama koy massawu, mu naan ko massa ci at yi nga ñàkk. Koo dégg mu naan am naa nangami at, dafa juum, amu ko, daf koo ñàkk. Tey 1447, am na koo xam ne dund na 46 ans, ne am naa ko, amu ko, da koo ñàkk. Bu ko amoon da ko war a dund ci kanam, mais dund na ko ba noppi, kon da koo ñàkk. Kon danga war a wax ne ñàkk naa nangami at ci sama dund, te li nga ñàkk xamoo ndax dinga ko amaatam déet. Axi fajtahid fil yawmi wal amsu faitun wa fi gaddina yaadal wana la xayubu, la maam Seydil Xaaji Malik Si wax radiyallahu taala anhu. Axi, yow sama mbokk mi, fajtahid fil yawmi, farlul tey nga góorgóorlu. Yow mi seetaan Axiru Zaman, tey la jeudi, góorgóorlul tey. Suba la vendredi, xamoo ndax dana la fi fekkam déet. Démb la woon mercredi, wees na. Sëriñ Fàllu Mbàkke daan wax ne àdduna tey rek, waay tey rek, àdduna tey rek, démb wees na, du dellu si, ëllëg xamoo ndax danga ko fekkeem déet. Kon àdduna tey rek, tey rek waay. Fàttali la gu ñuy fàttali sunu bopp, di ko fàttali sunu mbokk yi ñuy seetaan, ñu bàyyi xel sunu bopp, xam ne almawtu yati baxtatan wal qabru sunduqul amal. Dee, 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 dañ ko miin ba bëgg koo miis, di robi rek, fàtte ne bis dana jot ñun ñu rob nu. Ñu ci bàyyi xel de. Man mi toog di wax, bis dana jot ñu naan andeysaan mooy ki doon def axiru zaman. Waaw, dana am, dañ naan yàlla na yéex rek ngay dégg. Ah, loolu de yàlla na yéex, waaye doo dégg yàlla bu maam. Yàlla na yéex, yàlla na yéex goo dégg nag dana jeex. Ñu bàyyi xel sunu bopp, bàyyi xel sunu boroom, sunuy rëcc rëcc ñu tuub ko. Moo tax aaxiru zaman bii ñëw, incha allahu taala, ci tuub lañ ko bëgg a def. Bu ñu yàlla mayee ñu fekke ko, tuub ak dellu ci yàlla, ndax lu mat di waxtaane la. Ñu bari la astaghfirullah, di tuub, di rëccu.
Ndax bari na yu nuy dund ci ay métit aki tiis aki tawat aki feebar aki ñàkk aki jafe-jafe, bàkkaar yu bari képp moo ko sabab. Waxoon naa te maa ngi koy waxaat, feek Yàlla joxuñ ko li mu moom, dëkk bi du neex. Changer gouvernement après lépp day changer, mi ngi nii ba tey changer nañ te lu bari changer gut, lépp ak ne tekk wala lu bari ak ne tekk. Ñenn ñi yaakaaroon nañ ne heure bii nii ñëwoon bitim réew ñi ngi dellu si ndax Sénégal a ngi dox jëm ci kanam, waaye mi ngi nii ba tey. Nañ bàyyi xel Yàlla, dëkk bi Jomaay moomu ko, Sonko moomu ko, ku dul ñoom moomu ko, Yàlla moo ko moom. Mbir yi tamit Jomaay yoru ko, amu ko, Yàlla moo ko yor, moo ko am. Suñu nekkee ci li Yàlla bëgg, mu teg ci loxol Jomaay lum teg ci sunuy loxo. Bu ñu nekkul ci lu Yàlla bëgg, mënuñoo am lu nu bëgg ci Jomaay, mënuñ ko am ci Macron, mënuñ ko am ci Donald Trump, mënuñ ko am ci kenn. Àdduna baa ngi ni jaxasoo, lépp di yokk, feebar yi di bari, dee gi di bari, xeexoo yi di bari, te yooyu yëpp mooy gu bari gi da ciy participer. Sénégal a ngi nii ba léegi, maa ngi ko doon wax, dama koy répété waat, nguur gi ñu ngi naan changement, danañ def lii, mbon gi waxaguñ ci dara, jéemaguñ ci dara ci Sénégal. Mbon gaa ngi gën a law rek, mbon gaa ngi gën a law. Ba léegi tegaguñu ci assemblée ay loi yoo xam ne yu sévère la, yoo xam ne dana wàññi yenn xeetu mbon yi, yenn dérapage yi am ci réseaux sociaux yi. Ba léegi gis ngeen barki dee moo njaay gone gu xamadi, gu yaradi ko googu, gu ñàkk teggin, gu ñàkk kersa, gu wow bët googu noonu, gu asaru googu, def kilibam bu bon boobu, di xale bu ndaw juddoogut sax. Ba léegi déggagoo benn arrestation am ci. Ba léegi procureur autosaisirul, dara waxaguñ ko ci ba tey. Yooyu laa ne yu bon yooyu métti, sunu boroom waxin la buñ ne métti, ma dabaatal wax ji, waaye noonu lañ ko mën a waxee ngir nun ñu comprendre. Mooy yooyu neexut Yàlla borom bi tabaraka wa taala ñu koy def. Waaw, feek ñi ko war a faj ñi ngi seetaan, suñ borom buy wàccee duma ñëpp lay duma waale ñëpp. Wa taqu fitnatan ja moo tax laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Xay du yem ci bopp borom la ko war la fi firee laaye jooju. Bu ñu bëggee am li nu bëgg, nañ fexee defal Yàlla li mu bëgg. Bu nu defalee Yàlla li mu bëgg, mu defal nu li nu bëgg. Bu nu defalul Yàlla li nu bëgg, du nu am li nu bëgg. Bul ci sonn sax, changer régime dara du changer dara. Maa la ko wax de. Mbon gi ci dëkk bi, jigéen ñi di jaay seen bopp, lan la ci nguur gi jéemagum? Tus. Sàngara si tus, njaaloo gi tus, ngóor jigéen gi tus, dara jéemaguñ ko ci dara. Du loi buñ yëkkateegum, du discours bu jëm ci côté yooyu dara. Économique Sénégal dana neex, dana jëm kanam, dana dox, dana baax, lii lii lii. Mbiru yuy dundal yaram rek la ñuy wax, yaram yuy dundal yaram. Yooyu laa ne na bokk ci ñi nafaraat ci sunu bopp ñun ñëpp. Man mii di wax, yéen ñii toog di seetaan, ku nekk na dellu ci Yàlla, xoolaat boppam. Bu ñu ko deful dañuy sonn rek, dañuy sonn de. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili sama alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin. Gis nga Yàlla xéewal yooyu muy wax ci taw ak njaboot ak alal ak yooyu yëpp, mi ngi ko wéer ci kaw ngeen set ci ay bàkkaar. Loo ciy déggee mooy bu bàkkaar yi baree, taw du jëriñati. Daawa ngi nii, lu xew? Nawet a ngi jublu si waat, lu nar a xew? Nawet bu bon, nawet bu bon ci baykat yi. Ñenn ñi di ko jiiñ Jomaay naan gerteem gee baaxul. Man leen tuub, bu ngeen tuubul da ngeen yàgg jiiñ Jomaay de. Yàlla moom ndoxam mi, moom suufam si, di def lu ko soob. Nga jël gerte ji ko dem, mu toj suuf, génnee ngooñ, génnee ñax ba xëy. Nga defoon benn doom, mu dugal ci ay doomi doom, sëqal sa nji. Nga am yaakaar lool naan ren de nawet bi yaakaaru na ngir tool yu naat, nga déqi xotti kese. Loolu nit la kooko jiiñ réere Yàlla. La ilaha illallah. Bàkkaar yi bari rek. Zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas. Feek ñu ngi ci moy gi, mbugal yi di ñu dal.
Mbon gi mooy yàq suuf si. Engrais, jiw, baykat yi engrais. Li gën a gaaw ci engrais suuf si mooy jaamu Yàlla ci kaw suuf si. Li gën a gaaw ci yàq suuf si mooy mooy Yàlla ci kaw suuf si. Mooy Yàlla gi bu baree ci kaw suuf, dañuy yàq suuf ba suuf lam doon génnee ci njëriñ dootu ko génneeti. Géej gi tamit yàqu. Lan moo changé gum ci géej gi? Lu dañ ñëwoon géej gi dañ koo jaay. Contrat yi niñ ko joxee moo baaxul. Bu ñëwee dañuy renégocier waat contrat yi, sénégalais gis seen bopp ci jën yi. Ba tey tous changé gu ci dara. Tey la jën gën a cher, tey la gën a jafe. Jëndkatub jën laa, xam naa ci dara. Ndax lan? Waaw, mooy gi suñ borom ñaar yëpp la wax, suuf si ak géej gi. Fàttali la rek mbokk yi, pour ñu bàyyi xel Yàlla. Ku ci nekk ci noonu rek jiiñ ko sa bopp, jéem a defar sa bopp. Ñu bari lu ñuy tuub di dellu ci Yàlla, incha allahu taala. Dinañ ci ñëw ci axiru zaman bii di ñëw, gën ko yaatal. Waaye gannaaw njëlbeenu at lañ ne, ñu fàttali rek. Fàttali dana jëriñ ñi gëm Yàlla. Yal nañu Yàlla boole ci ñi gëm Yàlla. Tey niñ leen ko waxee woon ci axiru zaman bi weesu, ci aj gi lañ bëgg a dellusiwaat. Aj gi, aj Màkk gi ñu bàyyeekoo, di ñaan Yàlla nangul nu ko. Waaye di wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi xaqa xamdihi, alhamdulillahi xatta tarda, alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa bi rahmatihi tatanazzalu albarakat, alhamdulillahi ala kulli xaal, alhamdulillahi xatta tarda. Di ubbee sant Yàlla, ndax yi ñuy bëgg a wax te muy nekk lu néew ci liñ ci war a wax, soo ko waxee te ubbee woo sant Yàlla, Yàlla mën na la mere ci xamoo xéewal gim la defal. Yàlla moom dañ koy sant gërëm ko ci xéewalu tànn ñu ak ñi mu soob mu tànn leen, ñu bokk ca ñay dem di wuy ji woote mbale ca Màkkatal Mukarram. Loolu ku ko Yàlla defal, boo doon sujjóot ci ay xal, di dox ci ay pusoo ki pont ak i lañset, sa deret di tuuru ngir sa yaram buy dagg ka bënn, mënoo sant Yàlla ci xéewal googu. Ndeem xam nga xéewalu bokk ca ba Yàlla ne wa azzin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiq. Yow nga bokk ca ñooña wuyu woon démb ca woote ba, ba tey nga dem dëggal ko ci sa jëmm ak ci sa ruux. Xéewal la, ñu sant ci Yàlla. Waaye ñu waxtaanee nu ñuy waajalee aju déwén ba li ñu dal ren ak daaw ak at yi weesu, ñu jéem ko éviter lañ ca mën a éviter. La ca des nag, aj moo ànd ak i coono ala kulli xaalin. Waaye du coono bi ñun Afrique, ñun Sénégal képp ko war a dund. Yeneen réew yi danañ dund coono, waaye duñ dund bi ñuy dund. Lenn li Yàlla teguñu ko, sunuy moromi nit ñooñu ko teg, ñu ñàkk fayda, ñu nangu ñu teg ñu ko. Lii kese la. Munuñ Sénégal chaque année aj gu ñëw sénégalais yi di tumuranke, di sonn, di feebar, di ci jëlee ay dépression, di ci jëlee jàngoro ju leen mën a topp seen giiru dund. Ñenn ñi di ci ñàkk seen bakkan. Ñu bëgg ko wéer rek, ah, liñ bëgg yombut, àjjana lañ bëgg, Màkka mosul yomb. Léegi yow miy wax loolu ci Sénégal, am na ku dem Europe moom ba mu ñibbee la namaan Màkka ngir bëgg a delluwaat, ndax noflaay ba mu nekkee woon, coono ya muy dund, xam na ne mënula ñàkk ca wër Kaaba gaak dox Safa ak Marwa ak sànni ci jamra ak nangam ak nangam, waaye xaalisam ba mu joxe delloo nañ ko ko ci service. Ka jógee États-Unis noonu, nun ñi jógee Afrique, rawatina réew mu mel ne Sénégal, ñuy def lu mel ne la ñee di def, ñu dëkkal ñu ci dëkkuwaay yu bon, di ñu jox lekk yu bon, di ñu traité comme ay nit ñoo xam ne nii amul dara luñ fere pour ñu war leen ko delloo. Li ma ne ñàkk fayda la, sunuy moroomi nit ñoo ñu ko teg, mais Yàlla tegu na ko. Yooyu lañ bëgg a souligner. Waaw, souligner gi nag day ànd ak, waaw, ku dund coono yi ba pare noo war a mel, noo war a mel. Foofu laay dooree laataa ma ñëw ci yenn yi. Te dama bëgg waxtaan wi li ma ciy souligner, ñi jege gouvernement bi nañ jël note. Lu ma ciy wax, li wolof di wax ne mbonaata xam la ca déeg ba, moom ma ca nuur ba ca ban ba, loolu lay doon.
Waxuma lu may laaji kenn, waaye lu may dund, lu ma fekkee ñu ko dund, lu ma dundandoog ña ko dund, loolu laay wax. Te yooyu yenn yi yuñ mën a éviter la pour du amati. Am na ñoo xam ne ajeeguñ, mais bu ñuy dégg aj gi di seetaan ngay wax coono yi ujaajeeg la fay xew, dañ ñaan ñun pareeguñu, ndax yenn coono yi pareeguñu pour dund ko ñenn ñi. Te ñi ko dund ba noppi aji, imagineel ku aji ba noppi, soo ko waxaatee mbirum aj mu ne hee aj moom baax na, xanaa umra. Te 5 ans yu nekk bu la ko Yàlla man loo nga war a dem aji. Yonent bi am na ngëneel yu mu wax ne moo ci nekk sallallahu alayhi wa sallam. Waaye am na koo xam ne benn yoon bi mu aji ci dundam jugee koo Sénégal pare na, dootul ajeeti. Nga gis ku jógee États-Unis aji, at mu nekk buñ ne ko biyee ngi mu dellu. Ndax lan? Condition ya mu ajee. Kii jugee koo France wala Italie wala Espagne wala Londres wala Belgique wala Suisse wala Canada dem aji, at muñ ne ko biyee ngi boo sàgganul mu dellu. Sénégal boo ajee ren déwén buñ ne la biyee ngi boo sàgganul nga mayee ko wala nga jaay ko. Lu xew? Waaw, nit ñu traité la. Ñun dañ ñoo jàppee ñu tekkiwul dara, du ñuy dara, dañoo ñàkk fayda ñun population bi, suñu gouvernement yi ñàkk fayda moo tax ñu ñuy traité nu ñuy traité. Du ma yërëm wax jooju, noonu laa koy waxee, ndax ñàkk fayda gouvernement da ciy dugg ba nangu Arabie Saoudi di ñu traité nit ñuy traité ci aj gi. Changé nañu équipe, indi commission bu bees, waaye toq changé wul, wala bu am toq toq lay doon, du ñaari toq ca la changé. Danga naan lu changé ngay laajte, lu changé ay jëmm yu changé rek ngay gis, mais la nga doon dund 2023, dund ko 2024, dund ko 2019, loolu rek ngay dundaat. Bal sax lu gën a pur, gën a yées ren moo ci dolleeku. Danaa ci ñëw. Yooyu buñ koy souligner, dañoo bëgg daar daar ajub déwén gi ñu tàmbali ko waajal, bañ a bàyyi bañ naan 5 weer a des wala 6 weer ñu soog di tàmbali di waajal. Ndax ren problème yu rëy yëpp foofu la tàmbalee, yéex a waajal aj gi, yéex a def liñ war a def ba dernière minute. Agence di njëkkante fële ak gouvernement ba, wax nañ lii nangam, yéex nañu, joxe nañ fële caution, delloo nañ ko ndax problème yi yaa ci yooyu lañ nekk ba ñu yóbbuñu ci zone bi gën a bon muy zone 5. Yéex a jug moo ko indi, yéex a jug. Du Arabie Saoudite la neex rek ñu tëb jël ñu yóbbu ñu zone 5, mais fii la dooree ci nun Sénégal. Yéex a def liñ war a def yépp bokk na ci li tax ñu yóbbu ñu zone 5. Waaw, yéen buñ koy souligner, ah, pour bëgg mbir yi tane munu la, mais Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu dund mook saxaabaam yi, loolu coono bi gënoon a rëy. Xoolal sukuraatu génn àdduna moo gën a tar luy métti. Sallallahu alayhi wa sallam xam ne xeetam wi dafa am yërmande ci moom, bil muminina raufun rahim, tax na mu yanul leen xaajaatu xaajaatu méttitu dee moom sallallahu alayhi wa sallam, ngir bëgg xeetam dund noflaay. Waaw, ñun Yonent bi la mu dund ci coono kenn ci nun di ko dund, ndax moom xeetam lépp lu doon coono fas yéene na yanu leen la, bàyyi ñu ca tuuti ba ci sukkuraatas faatu. Ñenn ñi léeg-léeg discours yooyu la ñuy yor, dama koy wax mbokku jàngkat yi léeg-léeg bu ñu nekkee ak ujaaji, ujaaji duñu lekk, duñu naan, feebar, sonn, dox bay bëgg a dee, nga bëgg a jël loolu yëpp wéer ko, waaw da ngeen di muñ, Màkka masul yomb, Yonent bi ba muy xeex ak saxaaba yi nangam nangam, yooyu ñoo la ko gën a xam ñi ngi koy wax. Soo waxee loolu ujaaji ba pare, waxal ñi leen teg loolu. Man loolu laa yàgg gëm, yàgguma gëm rek di théorie ujaaji da ngeen a war a muñ, aj yombul, yam foofu. Mais kuy muñ am na loo xam ne di nga ko muñ, da ngay dox wër kaaba gi, da ngay dem sànni ji jamra, da ngay dem mun na, da ngay nangam, da ngay nangam. Mais am na yoo xam ne dinañ ko muñ, mais am na yoo xam ne dañ leen ko teg te ñu war a wax mu teggiku. Yow mu dem mun na fay fa sa benn 1 million et quelque, ñu lay jox ay lekk yi gën a bon ci lekk yi, te nga fay sa 1 million et quelque, di la jox ay ren morceau lañ jox ujaaji ñu sàngoo ko. Damay anticiper, mais loolu ci li waroon a mujj la bokk. Morceau paquetage bi am Rëbës nii léegi mooy am mun na paquetage bi ngay dégg Rëbës, matelas boo xam ne boo ci tëddee doo bërëngu la ñuy jël jox la ko, boo ci tëddee nii doo bërëngu, boo bërëngoo ci sa moromu ujaaj ngay tëdd, daggitu su matelas. Ordinateur bi waaw, bu tolloog ordinateur bi bii ngeen di gis nii nii, matelas bi bu tollee nii lay toll nii exact, nga tëdd ci. Foo teg sa saak sax doo ko am. Ren mu gën a tee bon Daaw ak daaw jéeg sax daan nañ bàyyi benn espace boo xam ne boo jógee fi ngay dox nii pour jàll. Mais ren matelas yi dañ ko sësale. Ujaa ji demoon ñu ngi may seetaan, xam nañ liñ dund mun na. Ngir lan? Si charge bu ñu si charge ay tànt. Waaw, dañ ko nangu ñu defal ñu ko. Ñun ñoo ko nangu. Commission bi dem gouvernement Sénégal ñoo nangu gouvernement saoudien di traité seeni ujaaj ñu mel nii ñu nangu. Dañ ko nangu rek. Du lenn. Amuñu fayda ju toll ne dóor ci taabal ji pour lenn li naar yi bañ ñu ko teg. Boo ñàkkee fayda rek ñu teg la. Xam naa leen tuuti. Ñun ñi boo demee ci yenn yi yaay taxaw jëmmarloog ñoom ba fa sag doole yem pour yenn yi ñu defar la. Lu ko mooy luñ la teg boo ko nangoo tegoo rek ñu continuer ci. Naar yi noonu lañ bindoo ci Màkk ak ci Médine yëpp. Loo nangu tegoo ñu teg la ko. Waaw. Doo xam nag yow lan mooy njëriñu suñu commission yi sax doo ko xam. Lan mooy njëriñ ji doo ko xam. Man maay wax. Ñu ci bari samay xarit lañ ci, rawatina commission bu bees bi ñu ñëw, xam naa ci ñu bari. Waaye man maay wax dëgg ko, xarit moomu ko. Dama ne xamoo luy njëriñu commission yi doo ko xam. Lan lañ servir ujaaj yi doo ko xam. Ba tax ujaaj yi nekk ci lu tane pour ñu mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu seen xel di dalee sax doo ko xam. Ujaaj yu ci bari traumatisé wu tax na du ñu julli julli gu sell, du ñu tudd Yàlla, du ñu jàng Alxuraan, du ñu def dara. Dañuy mel ne ñu ñu pini buñ nekkee mun na comme kuñ jël tëj la kaso, nga nekk ci métit booy ñaan mu gaaw a jeex. Moo tax bu ñuy wax faman ta'ajjala fi yawmayni fala ithma alayhi, Yàlla nee na ku def ñaari fan dem, ku def ñetti fan gannaaw tabaski gi dem, bàkkaar amu ca. Ñu ci bari ñaar ya buy jeex te axur bi ñuy wax xaajaatu xaajaatu ujaaji kenn du ko def. Yow li ngay xintewoo koy mooy nooy defee ba nga xam ne sax yow sa jamra ju mujj yi, maanaam ñaareelu fan bi buñ tabaskee ba ca suba ga, nooy def ba yow bis boobu nga ñibbi. Ñenn ñi ren ñu bari loolu lañ ma doon laaj ndax am nañ possibilité bi, maanaam tabaski ba ci suba ga sànni nañ jamra, da nga fa war a yenduwaat fanaan xëyaat sànni jamra. Ñenn ñi moom fanaanaat boobu sax seen problème la ndax ñàkk fu ñu tëdd. Ba tey ba léegi maa ngi anticiper ci mun na gi. Mbokk yi, coono yooyu ma arriéraat, ku ko dund ba noppi war nga fexe ba góorgóorlu, ñaan Yàlla mu nangul la. Bu la nangulee nga sàmm ko ba du yàqu. Da ngay jaaxle lool ku dem màkk dund coono yi mu dund ba noppi, moom mi dund coono yooyu dellu si Sénégal nga gis ko muy nganale. Am na ujaaj yu ñeme Yàlla ne man nganale yi léegi da ngay seetaanu nganale, day mel ne daal ku demoon Bercy ñibbisi. Waaye yow nee nga ajaa nga, dangaa jógee koo Màkka dem salon puudaru, say doom teg ay sëfo, maa ko gisee seen doom ya tegi sëfo, ñenn ña seen jabar ya ñoom ñoo doon Alaaji ya, seen jabar ya dem salon tegi sëfu muy lang. Ñu ne dañuy ganale seen Alaaji bi jógee ko Màkka, ganuk Yàlla, nga war ko ganale ci lu neex Yàlla, di ganale ganuk Yàlla ci moy Yàlla, ganuk Yàlla. Alxujaaju wafdullah. Boo demee Madina rek entrée aéroport ba dañ naan laan marhaban marhaban duyufu Rahman. Waaw, bienvenue yéen ganu Yàlla yi, ganu Yàlla. Maanaam yow Yàlla nga gane jëwoon ñibbisi, ñu war la teeroo lu neex Yàlla, waaye ñu lay teeroo lu neex Iblis. Loolu mooy yenn nganale yi. Tëgg ma, pecc ma, jaxasoo góor ña ak jigéen ña, ba ñu jeexalee aj ga ca Makka, ba ñuy laata tàggatoo ujaaj yi nu àndaloon, ci laa leen waxoon ne leen attention de, xeer yi ngeen sànni seytaane jamra, seytaane mi ngi dencaat xeer yu ko gën a rëy di leen xaar Sénégal. Am na kook buy wàcc aéroport lay tàmbali di ko joori xeer. Waaw, ujaaj bu jógee ko Màkka, ku la daganoon ñëw di la akolaat ak di joxi loxo, xeer ya tàmbali na, Iblis a ngi lay joori xeer. Waaye yow jabaru jàmbur, jabaru jàmbur dem Màkka ñibbisi, nga ñëw naan da ngay barkeelu ci leer gi mu jëlee Màkka di ko teg lex. Xaraam, xaraam, xaraam.
Jëkkëru jàmbur ju jógee Màkka, yow jabaru jàmbur nga ñëw ne yaa ngi koy teg lex, ne da ngay barkeelu, da nga koy ziyaar. Ana ziyaar ak tegi lex? Sëñ bi yooyu yu mat a xoolaat la. Jóge Màkka ba noppi mel ne ku jóge Bercy laa ne lu mat a xoolaat la. Te yow danga naan ñii xanaa demuñu woon Màkka gi ma demoon. Ku dem Màkka gi ma demoon dund coono yi ma dundoon, bu ñibbisee dem tëddi nelaw ay weer lay talka, mu nekk di dakkasu dakkasu ci bisu nganaleem. Jóg sànni loxo, tëggkat ya di tëgg ngay dakkasu, góor ñaak jigéen ña jaxasoo, ñee ña nga xeesal fële, ñee ña nga tegi sëfo. Sëñ bi yooyu kenn xamul nu mu tudd. Te bi ngay dem la la suñ borom ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi at taqwa. Yóbbalul, utal sërica booy dem Màkka, sërica bi gën booy yóbbaloo mooy ragal Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Waaye looy yóbbaale war nga indaale lu ni toll. Looy yóbbaale war nga indaale lu ni toll. Waaye dem Màkka, dem Madinatul Munawara, ca naaj bu tàng ba, ca espace yu sori ya, ca tëruwaay yu xat ya, ca lekk yu doy waar ya, ca mar gu métti ga, nga jógee ci loolu yépp ñibbisi. Yenent bi ne la alxajjul mabruur laysa lahu jazaun ila aljanna. Aj gu Yàlla nangu amul luñ lay fayee lu dul aljana. Yow mu wóor la ne sa aj gi bu ko Yàlla nangoo ajjana nga jëm. Waaw, boo ñibbisee yow ñu jox la caabi aljana, war nga ko sàmm ba du réer. Te am na ko keroog ba mu ne cëpp aéroport la caabi aljana am jañ ko joxoon Màkka réer. Wax naa ko, nuyoo góor ak jigéen du xew na léegi. Ku jóge Màkka war ko ba. Ajaa bu jóge Màkka war a bàyyi nuyu góor gu la daganul. Alaaji bu jóge Màkka war a bàyyi nuyu jigéen ju la daganul. Rasulullahi nee na jox sa loxo jigéen ju la daganul. Bàkkaar bi nga ciy jëlee, mbugal miñ la ciy mbugal moo gën a sedd. Li ko gën a sedd mooy ñu jël ràbbu weñ teg ko sa bopp bi, daaj ko ba mu jeex, la muy métti métti, mbugal mi ngay jëlee ci nuyu jigéen ko gën a métti. Tey defuñ ko muy dara. Waxuma joxe loxo, mais lex la ñuy tege. Rawatina yarub tubaab. Yàlla ñu Yàlla musal ci yarub tubaab. Yàlla ñu si Yàlla musal. Tubaabe, tubaabe, tubaabe. Tubaab bonul, na ko mbokk ma sëñ Fallou Cissé daan waxee. Tubaabee bon. Tubaabee ma lay yóbbee wii ciib ciib, c'est-à-dire xam nga gars yi dañu compliqué, mais diine ji Yàlla xol yi lay fay. Ba tax na yoo xaraam yu nekk nga koy togg, te yooyu bokk na ci. Léegi ay nitu diine sax ñooy nuyu ay jigéen. Nitu diine di nuyu jigéen, amu ci ku koy def ba mu baax, ku manti doon daganul. Sunu sëriñ bu tedd ba Cheikhul Hadj Abdoul Aziz, xasida la bind ca biir, mu wax ne gis na mool bu ñu yar. Mool, xam nga mool? Xam nga mool? Fas bu ndaw. Akay mu ne benn mool bu ñu yar la gis boo xam ne nii Sénégal ñu seetaan mool yu màgg jaaduwul. Nañu seet nan la ñuy def ba mool boobu du màgg. Ñu ne ko maam da baax, lan mooy mool bi ngay wax? Mu ne mooy góor ak jigéen kenn ku nekk di jox loxo sa morom. Mu ne nag man Abdoul Aziz ndeem mos naa yëkkati loxo jox ko sama loxo bi jox ko jigéen ju ma daganul, baal ma ko, maa ngi tuub, dootuma dalati, yaa rabbi abdaka jéggalal, Yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma loolu. Loolu boo demee ca wala falam ba mi ngi ko fay wax. Kooku kan moo ko gën a nekk nitu diine Sénégal, ku ko gën a nekk kilifa? Te nee na lu xaraam la, te da koo fàttali rek de, nekkul moom moo ko xaraamal, Yàllaa ko xaraamal, Rasulullah xaraamal ko. Mais tey mi ngi noonu. Tey boo ñëwee ne doo nuyu jigéen sax, ñu ne yow xanaa ibaadu nga. Luy loolu? Xanaa ibaadu nga. Waaw, góor ibaadu yi ci liggéey boobu noonu le, ndem liggéey nañu ba réussir ñoom ci boo nuyuwul jigéen ñu ne ibaadu nga. Mouvement jamaatu ibaadu Rahman, jërë ngeen jëf ci loolu. Waaye nuyu jigéen, ibaadu beeg, murit beeg, Tiijaan beeg, xaadir beeg, laayeen beeg, salafiste beeg, ñëpp la Yàlla xaraamal ñuy nuyu jigéen. Ju leen daganul, ju leen daganul, ju leen daganul. Waaye tey mi ngi noonu. Ngana lay laa ne ujaaj yi ñooy toog nii, Alaaji yi ñëpp ñëw di leen jox loxo, góor ak jigéen maase ci.
Ma ne la xeer ya nga jooroon seytaane ca jamra ba, seytaane joor na la moom ay birig wala ay montagne la la joor, ba yow sa nganale buy jeex, sa yiw yëpp jeex, nga delluwaat zéro. Coono ya nga dund Màkka, ya nga dund Médine, yëpp niil. Lu ko fi jar? Ñu ba ci xel. Màkka boo fa jógee danga fa war a jëlee benn formation buy def ci yow dootoo tardeeti waxtu julli. Xam nga ne ujaa ji ndeysaan bu ñu ñemee Madinatul Munawwara la ñuy tàmbali seen xër googu, ndax dañu leen jumaa ji ku fa julli benn julli ñu bindal la 100,000 julli. Yàlla bu mu ump kenn koy seetaan émission bi. Benn tisbaar 1000 tisbaar, benn tàkkusaan 1000 tàkkusaan. Tax na ujaa ji waxtu julli bu nekk ndeysaan ñu déplacé wu dem ci jumaa Yonent bi julli sallallahu alayhi wa sallam. Nga def ko ay fan Médine, jógee fa dem Màkka, ñu ne la bonus ba nag yokk na de, fee 1000% la woon, fii 100 000% la. Yëg nga loolu? Kaaba ga boo fa jullee tisbaar 100,000 tisbaar la, benn tisbaar bu ne. Benn tàkkusaan bu ne 100,000 tàkkusaan, gee 100,000, timis 100,000. Waaw, ku jógee ci lii boo ñibbisee, gars yi moo tax ma ne am nañu ragal, am nañu ñeme Yàlla comme man. Da nga gis koo xam ne bisu nganaleem bi mu demee ñu puudar ko, njàppam toj, du dem jàppi julli fekk nit ñi ñibbiwuñu, maanaam nganale gi jeexut. Te yow nga ne ujaañ nga jógee ko màkk. Moom la Sëriñ Babacar Sy daan wax ne aji Màkka ak dem Màkka du benn, miraas ak séddale du benn. Ñu bari dañoo dem Màkka aji wuñu Màkka, uti tur rek moo leen fa yóbbu, uti tur, uti tur. Da nga gis koo xam ne bu demee Màkka la muy tal ci jënd ay sëricaak dugg ak génn ak waajal nganam, talu ko ci jaamu ji Yàlla ca xaram ba, talu ko, talu ko. La muy sëgg ci téléphone am, ku nekk mu woola ak yónnee la message, maa ngi lay ñaanal, wallaay ñaanu ko Yàlla ca bërëb ba, talu ko sax. Waaye yow maa ngi lay ñaanal goo xam ne nii yow doo toog benn waxtu daanaka di ñaan, la ngay góorgóorloo kës néew dem julli ji nga, te yenn heure yi ngay dem, yeneen heure yi nga toog. Boo paree nag connecté nag, ku nekk nga yónnee ko message, man mbaa yaa ngi ñuy ñaanal. Xam nga nit ñi dañu am yaakaar ci bërëb yooyu noonu le sellaay ba tax na ku fa dem liñ lay njëkk a wax, mbaa yaa ngi ñuy ñaanal, bu ñu fàtte si ñaan. Waaw, bu ñu fàtte si ñaan, yow mi naan yaa ngi ñaanalaate ñaanoo, xam nga yaa ngi nax sa bopp di nax ña lay ñaan loo. Lu mat a bàyyi xel. Aywa, su weesoo ujaaj yi ak buñ ñibbisee ñu bàyyi xel li ñu defi woon ni mu toll. Fu may tëjee foofu ñëw ci détail yenn yi nag, mooy xoolal baat bi ñuy wax ni mu tudd, labbayka laahumma labbayk, labbayka la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulka la sharika lak. C'est wax naa ci ay yoon ci aj gi, ci solos baat bi. Xam nga dañ koy wax ñu bari di ko répété, waaye war nañoo xam baat bi li muy wundu, mbokk yi. Labbayk allahumma labbayk. Yàlla moo ne woon maam Ibrahim wa azin fi naasi, wool ma nit ñi bil xajji, ñu ñëw aj si. Soo wootee maay jottali, yatuuka rijaalan, ay góor danañ la dikkal mu yóbbaale góor ak jigéen. Wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin hamir, lef wu ne danañ fa bàyyeekoo di ñëw. Wa azin, dañ laa woo, wooteel la ko wax, nga ñëw ne Yàlla labbayka, wuy si naa. Kilifa gu toll ne Yàlla ne la moor, nga ne ko Yàlla labbayk. Ah, labbayka dañuy wax ne koo fonkul doo ko ko wuyoo baat bi. Yàlla nag Fonkeel gi ko jaam bi fonk moo tax bi ko Yàlla wooyee mu ne ko labbayka, kan nga wuyu? Nga ne ko allahumma. Mu ne la man, nga ne ko labbayka, yow laa wuyu kay. Labbayka, yow laa wuyu. Ah, dafa am keneen koo ci boole, nga ne ko laa sharika lak, boolewuma ci kenn, yow képp kott dong laa wuyu si. Maa ngi seede ne innal hamda, naka cant, lakka ñeel na la. Wa ni'mata, xéewal, lakka ñeel na la. Wal mulka, nguur, lakka ñeel na la. Laa sharika lak, amul kuñ lay bokkaale. Baat boobu boo ko waxee ba noppi, boo ci jógee ko, war nga doonaat keneen ci sa digganteeg sa borom. Aj gi dafa war a jëmbat ci yow bëgg Yàlla, sopp Yàlla, yaakaar Yàlla, wéetal Yàlla, wéeru ci Yàlla, doyloo Yàlla. Waaw kay, aj gi dafa war a def ci yow bëgg Yàlla, bëgg Yàlla, vrai sens du mot, vrai sens du mot, bëgg Yàlla. Ok, boo jógee ko ci aj gi, loolu la war a def ci yow. Ndax li nga répété Yàlla, li nga répété Yàlla dafa bari lool ci aj gi. Waskurullaha fi ayamin ma'dudat. Xoolal ba nga armalee Médine, labbayka allahumma labbayka dakkul, ba nga demee di wër Kaaba ga, rabbana atina ci benn coin ba, gannaaw maqaam Ibrahima nga julli, gannaaw inna safa wal marwata min sha'airillah nga jàng ko fa. Ah, allahu akbar, allahu akbar, yu répété wu ba ngay ñëw di dox diggante safa ak marwa, rabbana atina ca fa lampe verte ba nekk, ba ci bisu Arafa. Xoolal ñaan gi, laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, laa ilaha illallah. Gis nga Yàlla dikk, wahdahu la sharika lahu dikk, labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka. Ñaanu Arafa, laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Maanaam li nga delloo Yàlla ni mu baree, wéetal gi ni mu baree, aj gi lépp Yàllaa ko moom, joxu ci Yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam. Waxin wax naa ko ay yoon di ko répété ne bi ngay aj, bi nga armalee ba ngay simmi, Yàlla lépp la ngar daajoo, xajalu ci kenn. Dem dëkku Yàlla, di wër néegu Yàlla, di tudd turu Yàlla, di bàkk Yàlla foo toll. Sëñ bi, boo ñibbisee, su Yàlla doon benn feebar bu nit di am, yow da nga war a am feebaru Yàlla, bëgg Yàlla. Maanaam bëgg Yàlla bu doon war a nekk feebar, yow feebar boobu dañ la ko war a, nu ko tubaab yi di waxee, feebar bu la wàll, contagieux. Merci. Dañ la war a contagieux feebaru bëgg Yàlla soo jógee ko ci aj gi. Ci ba boo ñibbisee, bu doon jigéen nga ku daan bàyyi sa bopp ci biti, dootoo ko bàyyeeti. Ku daan tardé waxtu julli nga, dootoo ko tardéeti. Waxuma dootoo ko tardéeti, mais mbooloo ma, jàkka ja, dootoo ko tardéeti. Ndax def nga formation bu jege un mois yoo xam ne doo tardé waxtu ci mbooloo ma. Yaag ay millions yi nit ngeen di julleendoo. Kon boo ñibbisee Sénégal, yaag 40 nit wala 30 ca jàkka ja waratulaata. Ok, yooyu nga fa war a jële. Te boo déggoon rek sensu labbayk allahumma labbayk, da nga xam ne boo ñibbisee war nga changer. Innal hamda lak, yow mi daan bàkk sa dënn naan non, man maa góorgóorlu ba am li ma am, dama xuslu, dama ñase, dama def lii lii, yooyu dootoo ko waxati. Da ngay gëm ne xéewal boo am, Yàlla moo la ko defal, du bari pexe moo la ko may. Looy jaay ne moo tax ma am lii, am na ku ko def te amul. Xam-xam mayewul dara, bari pexe mayewul dara, teel a yeewu mayewul dara, dàq jàng mayewul dara. Yàlla lay soob mu maye lu ko soob, di ko jaare ci fu ko soob. Da nga gis koo xam ne école ba mu bokk moo fa dàqoon a jàng, moo fa gën a nul. Day am, day am. Moo gënoon a mën a sonn di njëkk ca école ba, di liir, di def lu ne, mais Yàlla dogalul ci dogalami mu bokk ca ñey raw, nekk ci kanam. Kon xéewalu jàng, xéewalu wërsëg, xéewalu wér, xéewalu doole, xéewalu pouvoir, lépp Yàlla la. Fii nga nekk DG nii, yilif say téeméeri morom, ñi nga yilif am na ci ku la raw téeméeri yoon, man la jàngal téeméeri at te yaa ko yilif. Kon Yàlla la soob, du njàng tax nga yilif ko. Moo tax ci aj bi ngay labbayka nga ne ko wa ni'mata, xéewal yëpp, lakka, yow la ñeexal, yow Yàlla. Wal mulka, nguur yow la. Président Jomaay pexeem tegu ko pale, Yàlla la saf mu teg ko fa.
Am nañu ko gënoon a bari pexe, Yàlla génne leen fa. Am nañu ko gënoon a bari pexe, suñ borom dugalu leen fa. Yàlla la soob. Bu xamee ne Yàlla la soob, Yàlla fay ko. Bu xamul ne Yàlla la soob it, Yàlla xañ ko lu mu ko waroon a fayee. Noonu ngay wàccee ministre baak, député baak, maire baak, DG baak, PCA baak, kum ci doon la nga am, bul ne maa def nangam ba tax ma am ko. Am na ku ko def te amul. Ñun ñoo xeex ba jot ci nguur gi, am na ñu xeex te jotuñ ci benn nguur. Xeex jotalewul kenn ci nguur. Da ngay dégg léeg-léeg ku koy wax. Waaw, buñ déggee maanaa labbayka allahumma labbayka ba yegg ci wal mulka laka, dañuy dàq pouvoir boo am, pal goo am, Yàlla la soob mu jox la ko, nga sante ko Yàlla, nga sante ko ko. Mais ana ana du yow, mana mana du yow. Aywa, jafe-jafe yu bari fii la tàmbalee. Yënga ne ujaaj yu bari yu dem Màkka waruñoon a dem. Waaw, du jafe-jafe yu ren nag, mais jafe-jafe yu yàgg la, ay at. Ujaaj yu bari laa ne yu dem Màkk waruñu woon a dem. Nga ne ma lu tax? Ma ne la ndax visite bu ñu war a jagalaat bu tawat te ba léegi jagalunu ko, muy visite yi nii ñu koy defee nii. Jafe-jafe yi fii la tàmbalee Sénégal. Visite nuñ koy defee, da ngay bindu, damaa bëgg a dem Màkka, ñu ne la waa bismillah, dañ laa may billet, ñu ne bismillah, sa dooma la bëgg a yóbbu, ñu ne la bismillah, jël fa tudd hangar ba. Ren décentralisé nañ ko, mais at yi passé ñëpp dañ daan ñëw Ndakaaru. Loolu jéego la, ñu saluer ko, jéego boobu, jéegoy décentralisé bi. Waaye li may wax nii mooy ñuul ci soow mi. Boo ñëwee lu ñu def, xool sa tension, xool sa diabète, après ñu bind la benn note, nga dem gis docteur. Docteur ñëw mu ne la na nga def, yaay diw, waaw, da nga bëgg a aji, waaw, bismillah, yéegal fii, nga yéeg tëdd, mu jël teg, xool, liir, aywa, apte pour war a dem aji. Doyut, problème la. Bari na ñu dem Màkka des fa ci ay mag, bu ñu jaaroon fi ñu war a jaar, am na jàngoro yu ñu yor yoo xam ne àndul ak ngay dem Màkka gële di dox kilomètre ya ngay dox fële, di dund condition ya ngay dund fële. Ku yor yenn jàngoro yi àndul ak aji màkk. Waaye dañuy mëpp mëppal lu ci baree bari ci visite yi, te lu ñu war a xoolaat la. Wax nañ ko ci biir aj gi, docteur bi ñu àndaloon aj gi, ma ne léegi visite yi dañ ci war a boole rajo ak i analyse ak i matériel yoo xam ne nii yu mën a détecter yenn yi la. Nit ko ñëw rek toog mu poser la question, laaj la, jël appareil dën teg sa dënn, xool fii, jël sa deret ñu xool, jël sa tension ñu xool, jeex na. Loolu doyul, doyul. Te mënoon naa cee dugg ay détails yu baree baree bari, ndax ren ñi doon topp muntazam gi ñu àndal, gis ngeen chaque instant ñi ngi ànd ak docteur boo xam ne ñi ngi koy jël, mi ngi expliquer. Kon problème yooyu benn la ci problème yi, te fii la tàmbalee ci Sénégal, ni ñuy defee visite yi. Nga jàll ren lan moo am ba tax jafe-jafe yu bari am? At yi passé danga daan dem Air Sénégal bi mu lay yóbbu. Air Sénégal léegi dañ ne 100% ñooy yóbbu ujaaj yi. Nguurug Jomaay gi la tàmbali, nguurug Macky gi, nguuru président Jomaay, nguuru président Macky, dañ doon wax 50-50 ci privé yi. 50 yi bu la neexee nga jël Air Sénégal, moom ngay jël sax ak Flynas bi. Yeneen 50 yi nga tànn compagnie bu la neex, say ujaaj jaar fa. Ñii Turquie lañ daan jaarale seeni ujaaj, ñii Dubaay lañ daan jaarale seeni ujaaj, ku nekk fa ngay jaarale sa ujaaj. Ñii ñëw ne léegi 100% Air Sénégal. Air Sénégal bi ñu ne 100% ñooy yóbbu ujaaj yi, laa ne dafa war a dëñ. Air Sénégal jagagul ba war a yóbbu ujaaj yi màkk, jagagul, jagagul. Man ci lu normal rek Air Sénégal benn yoon laa ko jël Maroc. Fekk Air Sénégal jagagul du ma ko jëlee ci, te ku ma tàggu ne day jël Air Sénégal, man la bul ci dugg ba keroog muy jagagul. Waa air boo xam ne nii ña nga seen avion yaa nga paan, ña nga mën a retard. Léegi nga jël air boobu ne léegi moom mooy yóbbu ujaaji, mu dem luye ji yeneeni compagnie, luye leen Flynas ak nangam nangam pour ñu war a yóbbu ujaaji. Léegi contrat wu Air Sénégal, sa contrat Médine jiitu ko ca hôtel ba. Déglul, maanaam yow da nga war a dem Màkka, Mor Diallo, Ñëw ci man ma war la yóbbu. Léegi man dama daan dem Air Sénégal, mu jox ma sama datu départ, ma jóge fi dem Médine, xool hôtel bi may jël, ñu méngale sama arrivée, maanaam yow sa arrivée ak sa billet bi la Air Sénégal jox. Ren ñu tourné carte gi, maanaam yow Médine nga njëkk a dem Médine, def sa contrat hôtel, soog di ko yanu indil ko Air Sénégal. Xaw ma comme xaw ma agence yëpp de, mais ñi ma ci xam ñi ci bari nii lañ def ren. Xam nga lu mu leen jural? Da nga jógee ko Sénégal ba yegg Madinatul Munawwara te sa heure hôtel jotagul. Waaw, jafe-jafe yi ci jafe-jafe yi gën a rëy la bokk. Ñun exemple, ñun bi ñuy yegg, ñun heure bañ yegg fekk na suñ heure hôtel jotul. Jural nañu ñu yàgg lool ci aéroport bi. Ñi doon topp aj gi yenn yi yëpp wax naa leen distance ak détail, te dama bëgg résumer lu bari, moo tax du ma duggaat ci détail yi lool. Mais jàppal problème boobu noonu le. Ñun tane nañu, ndax ñun sax la nga yàgg-yàgg ci aéroport ba ba nga demee sa heure hôtel xaar nga, mais après dugg nga yow ci même bis bi. Xam nga ñenn ñi nuñ def, da nga yegg sa heure hôtel jotul, tey la jeudi, nga yegg jeudi ma Madinatul Munawwara, fekk yow sa heure hôtel àjjuma la wala samedi, àjjuma la wala samedi. Ñi yor wàllu aj gi ci Arabie Saoudi ñoo lay jël yóbbu la ci beneen hôtel, ndax ujaa ji du ñu nekk ci biti. Même sa heure hôtel bu jotul duñ la bàyyi ngay fanaan ci aéroport bi wala di fanaan ci biti. Léegi dañuy préférer jël la yóbbu la ci hôtel X, fekk yow hôtel Y lañ la réserver fa nga war a nekk. Léegi dañ lay yóbbu hôtel X nga nekk fa ba heure hôtel Y bi jot, ñu soog di la jëlee hôtel X indi la hôtel Y. Ndax hôtel bi moom it yow heure boobu nga def contrat fekk na moom it am na ñeneen ñu defoon contrat. Yow bis bi ngay ñëw ci la kooku war a génn, kon mënu laa ñëw di la dugal ci néegu kooku nekk. Ndax dégg nga ma? Maanaam yow tey ci alxames Mor Diallo, fekk am na Aïda Diallo boo xam ne moom tey ci bis bi ngay ñëw moom bis boobu fekk na moom génnagul hôtel bi, ca suba ga lay génn. Te yow sa contrat suba moo ci nekk, suba àjjuma moo ci ne, te yow alxames nga yegg si, te sa contrat àjjuma moo ci ne. Àjjuma bi ci nga war a dugg, alxames bi Aïda Diallo ma nga fa, Mor Diallo mënul dugg nekk Aïda Diallo. Léegi ni ñuy def mooy yow dañ lay jël yóbbu la hôtel beneen nga nekk fa. Léegi ba sa heure jot nga jëlaat say bagage pour dellusiwaat ci hôtel boobu. Ren ujaaj yu bari lii la ñu dund Madinatu Munawwara. Lii cuune la, ak cuune dëgg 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 la. Déwén waaj leen ba bu mu leen dal. Sénégal gi organisation bi, commission bi ak état bi ñëpp, li may wax nii nañ gëstu. Ñu ci bari xam nañ ko sax, nekkul lu ñuy gëstu, lu bari ñu bari moom la ñu dund. Période boobu la, diggante boobu li ci ay nit réerale ci ay bagage ak yu ni mel, kenn xamut nu mu toll. Léegi état bu Médine bi, ñenn ñi seen vol yu tardé yi waroon a ñëw tey, ñëw suba wala ñëw gannaaw suba, wàññi na ñenn ñi seen bis ci Madinatul Munawwara yéen fa waroon a am. Yooyu sax yu yàgg am la. Yenn yi yenn agence privée yi la, yenn yi yéexaayu Air Sénégal bi ñuy jël la. Duma yàgg foofu. Problème bi gën a rëy ren wala bokk doo boo ne bu gën a rëy rek, beneen bu gën a rëy sax mi ngi ci wet gi, mais bokk na ci problème yi gën a rëy ujaaj yi demoon ñëpp dund ko, ñëpp bàyyiwuma kenn, rawatina privé yi, mooy problème mu transport. Maanaam lu déplacé ujaaj yi, jële leen ci bërëb yóbbu leen ci bërëb. Dégg naa dañoo changé Burhan mi fi nekkoon, indi beneen compagnie boo xam ne moo yor ujaaj yi. Loolu duma ko dëggal ndax damay bëgg li may wax ma am lu ma teg sama loxo nii, waaye neexu la weddi de liñ wax noonu ne dañoo changé ña yàggoon a yor aj gi jël ñeneen ñu bees. Li tax neexu la weddi mooy yàgg naa aj yi te cuune gi am ren mosu ma gis mu am ci benn aj yi ma yàgg aj. Cuune gi am ren, jàppal ujaaj yu bari bi ñuy jógee Madinatul Munawwara seen hôtel suba teel, ñenn ñi génn nañ fa laataa ñuy départ 20 heures ci guddi jot na. Xoolal mag moo ne génnal sa hôtel, mu génn. Ñun 14 heures lañ ñu waxoon nañu wàcc, 14 heures la bus yi war a ñëw, la 15 heures la war a ñëw, mais 14 heures na fekk ñëpp ci suuf. Sunu ujaaj yëpp 14 heures wàcc nañu toog, 15 heures, 16 heures, 17 heures, 18 heures, 19 heures ba 20 heures et quelque lañ soog di départ. Amoo foo tëdd, da ngay toog Mënoo génn ndax heure bu nekk biis yi mën na ñëw. Ci hall bi noonu ngay toog ba sa biis ñëw. Ren guddi lañ départ. Bi ma demee Makka, am ku ma dalal hôtel, Oustaz Ibrahima Fall. Oustaz Ibrahima Fall dana seetaan lii, xam naa ko, xam na ma, ñu bari xam nañ ko. Ne ma ñoom suba lañ leen wàccee ba guddi, ñoom suba, suba teel ba guddi. Ak yeneen yu ma wax ne ci ñi ñëwee ak seen temps bi ñu def Madinatu Munawwara ni mu gàttee. Problème mu transport boobu noonu topp ñu, bàyyiwuñu ba bi nuy ñibbi si Sénégal. Délégué maa ngi koy nuyu, xam naa ko. Adjoint délégué la defe naa. Jarul may tudd turam, ñu bari xam nañ ko. Problème mu transport, xam nga ban information laa jot bi ma ñibbisee ci waxam ma déggee ko. Man dund naa ko, dénoncé naa ko ci vidéo, wax naa, wax naa problème transport. Mais ndekete problème mu transport jur na ñu rate ñaari avion yu waroon a indi ujaaj yi. Ñu ne avion yi ñëw na ba Màkka ci aéroport bi, mais ñàkk coordination ci transport bi moo tax ujaaj yi waroon a ñëw dem jëli avion bi, ujaaj yépp tardé seen vol, ñaari vol. Bi ma ko déggee tuuti ma jooy. Cuune googal bi, c'est catastrophe. Maanaam loolu noonu la dafa waroon dar président de la république, ñaari vol yu ñu raté. Ñibbi si Màkka ni mu méttee, ujaaj yi ni ñu sonnee, ñii ñu changé leen ay date, ñun ci lañ bokk. Le 16 lañ waroon a ñëw, ñu yóbbu ñu 17. Jur na benn ujaaj bu waroon a ñëw Sénégal ñibbi tardé volam. Maanaam dafa waroon a ñëw Sénégal def fi benn fan, après mu continuer Angleterre. Jural na ko changé bi ñu changé date bi, jëlee ko le 16 yóbbu ko le 17, tax na mu tardé volam. Maanaam ujaaj yi ak seen programme yooyu ñu changé yëpp, ujaaj yi ba ñenn ñi seen ñaxtu yi ci dañoo bëgg a dellu si Sénégal ndax pesé nañ seeni bagage. Gis ngeen vidéo bi circulé na partout. Jël nañ seeni bagage ci hôtel bi, enregistré nañ ko, seen sac à main lañ dese. Ñenn ñi seeni garab enregistré nañ ko, seen sac à main dong la ñu dese, amatuñ sax yére bu ñu sol. Ñu ne ñu ndekete de am na ñaari vol yu tardé yoo xam ne nii dañoo toog heure bi gisuñu kenn, te avion heure la xam. Ñu ne vol yooyu noonu lañ ko raté. Ma ne jëf jooju war na tax président de la république ak premier ministre ñu ubbi enquête immédiatement, immédiatement, ñu wax lan moo xew ba problème mu transport bu am tax ñu tardé ñaari vol. Yéen ñi may seetaan, est-ce que yéen a ngi, maanaam gravité bi dafa mel ne ñu nekk Màkka ñooy comprendre gravité. Ñu ne problème mu transport pour lu war a jëlee ujaaj yi seen hôtel yóbbu leen aéroport, ñàkk coordination foofu moo am ba tax ñaari avion yu taxawoon di xaar, avion yooyu mujj ñoo yóbbu ujaaj yi ñu ñibbi si Sénégal ndax problème mu transport ak coordination. Cuune googu kenn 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 munu la wax nu mu toll. Xam nga tëb naa lu bari, dama tudd problème transport Médine rek ñëw ci fin bi, ñëw ci fin bi, ndax dama doon bañ a fàtte élément boobu. Te buñ continuer woon sax lu ci nekk takk naa ko. Li may wax ni binduma ci dara, dama takk lépp ndax dama ko dund. Bi ñu yeggee Màkkatal Mukarram, li tax ma ne ñi ne dañoo changé burhaan indi ñeneen, seen wax jooju di neex a dëggal. Te li tax may hésité ba léegi ndax loolu am naam déet, mooy su confirmé woo ne effectivement gars yi dañu changé burhaan indi ñeneen, sëñ bi loolu jar na ñu dàq mboolem commission bi, dàq général beeg ñëpp, ñu dàq leen indi ñu bees. Maa ko wax, loolu jar na ko. Moo tax du ma amagum lu ma dëggal confirmation lu dul lu officiel ñu ne waaw dañoo changé burhaan indi ñu bees. Ndax organisation ren bi, bonaay bi, cuune gi, njaxas gi dafa jéggi dayo. Loolu da nga mën a nangu rek ne ñi njëkk ña fa nekkoon ñoo am ay faay yu am, mais du ñu bees nga ne ah kon de ñooñu mat na xoolaat seen doxalin. Waaye dañoo changé ña fi nekkoon démb Indi ñu bees. Non, loolu maa ngi xaar ba tey, maa ngi gëstu ba tey ci loolu. Ndax lan? Man 2015 laa njëkk a aji. 2015 li amoon mooy boo jógewaan Médine di ñëw Màkka, sa bus mi ngi njëkkee Burhan, fi ñuy tuddee Burhan. Burhan mi ngi mel ne rek nga ne Pikine, exemple, benn famille waa Pikine. Léegi ñoom ñoo yor ujaaju Sénégal yi. Soo demee ci ñoom seen bureau fa ngay wàcc, xam nga da ngay gis li ñuy takk nii ci loxo comme montre yi, genre montre yooyu ñuy takk, bracelet yooyu. Ujaaj bu dem dañ la koy takkal. Ñun en 2015 fa ngay dem ñu takkal la sa bracelet nga soog di dem sa hôtel. 2019, 2022, 2023 ba 2024 may aji, at yi yëpp ma tudd ni ñu organiser mooy ñoom Burhan ñooy yebal ay ndaw ñu fekk si la ci sa hôtel. Xam nañ yow sa heure départ, xam nañ sa heure arrivé ci sa bis bi jógee ko Madinatu Munawara. Soo ñëwee balaa ngaa wàcc sa bus la ay ndaw di dugg sa biir bus bi takkal la sa bracelet nga soog di wàcc. Lii ñi may seetaan dem Màkka ci at yi passé xam nañ ne lii lañ dund. Ren ñun yegg nañu daanaka lu jege 3 waxtu ba jàpp 4. Ñu ngi ci sunu biis. Ñu jëlee ñu suñu hôtel yóbbu ñu benn hangar, jëlee ñu ci hangar bi yóbbu ñu ci bureau bi ñu wax ne fa la ñu takk war a takkalee bracelet yi. Ñu taxaw ca bureau ba lu yàgg takkalañ ñu dara. Poser question, laajte fu ngeen jógee Sénégal, ban groupe ngeen ñëwee xaramay ni ñu jël ñu ne ñu nañ delluwaat. Maanaam safooru bus bi coono buñ ko teg ci ñëw ci hangar bañ ko yóbbu, benn genre terrain laa tuddee hangar, terrain bu mag buñ ko yóbbu nii ak yeneen i bus yu bare nga fa woon, yóbbuwaat ko ci bureau bi, delloo si waat ko ci hôtel bi. Tax na mu jël passeport yi ujaa ji ne ma ko yal banding jox ne ma am. Ma ne ko déedéet, du ma ko jël. Mu ne ma aha kay, wàccal ndax ma ne ko ana responsable yi. Xam naa passeport boo xasee dugg Madinatu Munawwara ci nga koy gëj a laal ba keroog ngay delluwaat Sénégal, ci ngay soog di jotaat sa passeport. Léegi ujaaj yu ñëw 30 et quelques passeports ñu jël ko teg ko sama loxo ne ma responsable baa ngi ci hôtel bi. Ma wàcc gisuma kenn, ne ujaaj yi wàcc leen. Ren laa mosa dem Màkka dox fa ci kaw suuf si nii 3 waxtu te takkaluñ ma bracelet, waxuma ak 2 fan aw ma bracelet. Ren la am. Cuuneeg organisation moo koy indi. Gouvernement saoudien, ministère bi yor wàllu xaj, organisation bi ñiñ ko dénk, bracelet yi jotuñ ko ba ma ne ñaareelu fan bi ñun ci la ñu soog di indil sunu bracelet. Passeport yi bi ma wàccee gisuma benn responsable, maa ko téye nii ci mbuus. Def naa ak man lu jege 6 waxtu ma téye ko, gisuma kenn. Ujaa ji dem nañ bañ installé leen seen chambre, gisuñu kenn ku leen takkal bracelet, gisuñu ku ñëw wax ci waxu passeport. Man maa mujj jël sama téléphone, man mii woo ministère bi yor wàllu xaj gi, déclaré que am na ujaa ju nekk fii ci sunu hôtel Nourou Salah, sunuy passeport mi ngi ak nun, takkalaguñ ñu bracelet, amaguñ 9 personnes yuñ war a jox carte bi ñuy tuddee nusuk, amuñu ko. Xam nga dañu organiser daaw ak ren dañuy defar lu tudd nusuk, yenn carte ngir mën a identifier carrément ujaaj yi ak ñu dul ujaaj. Ñun suñu groupe 9 personnes ba aj gi jeex amuñ carte boobu, 9 personnes. Léegi ñu ne am na koo xam ne bu génnee dogal yi nu jël daaw ak ren ni mu sévère mën na tax yow ñu dajeeg yow, gisuñ ci yow carte nusuk, gisuñ ci yow bracelet, mën na tax ñu dugal la léegi ci oto yóbbu la aéroport delloo la sa réew. Ma ne ujaaji bu kenn génn ndax wóorut, amoo carte nusuk, joxuñ la bracelet, kon toog leen seen hôtel ba jot ci lu mel noonu. Mais ñenn ñi bi ñu toogee yendu ba ngoon jot, tëdd noppalu ba guddi, hôtel baa ngi nii, xaram baa ngi nii, mënoo dem julli ji, nga xëyaat fajar mënoo dem julli ji. Ñenn ñi man maa jël responsable ne leen ku ci yor carte demal nga julli ji nusuk, ku la ne bracelet nga ne ko takkaluñ ñu ko.
Noonu lañ mujj def. Ba ci ñi amuloon carte bi, dama ne leen génn leen, yor leen seen visa yi rek. Bi ma leen wooyee ci lañ soog di yebal ay ndaw gaaw ñu daw ñëw récupérer passeport yi, ndax xam nañ ne loolu lu grave la. Ndax man su ma réeraloon passeport yooyu, maanaam kenn, maanaam munuñ ko ida, maanaam munuñ wax passeport yi fu mu ne. Man su ma jëloon passeport yi, man ñu jox ma ko rek ma sànk ko. Chauffeur bi signalé wu ma la, joxuma dara, dafa ma ne ma ko yalbaan di jox. Man xamul man maay kan, dama taxaw ni mu gis ma may wax ak ujaaj rek, ñuy wàcc mu ne ma wàccal, jox ma passeport yi. Te léegi responsabilité ñibbi gi, maanaam kenn du ñibbi te sa passeport génnul. Cuune googu laa ne ren laa ko mës di dund ba ma demee aji ba léegi. Cuune googu moo dakkut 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 ba transport bi ñuy jógee Màkka di jëm Madina, di jëm mun na, même problème mu transport yi. Da ngay dugg ci bus dem mun na, duggaat ci bus bi ñibbisi pour war a jël si ñi des, war a jël si ñi des ci sa hôtel Màkka pour ñoom ñu war a dellu mun na. Maanaam li ñaan Dakar dem dikk, ren mun na dem dikk moo amoon, mun na dem dikk. Ba tey ci problème mu transport. Transport moom bu ma ci wax sax du jeex. Li mu jural ren ujaaj yi, sama waxtu maa ngi xool ni gis ne jeex na. Regroupement, regroupement, regroupement. Sénégalais bu am ujaaj buy aji wala nga fas yéene bokk ci ñiy ajeeti, daar daar na bokk ci sa combat mooy regroupement du amati. Gouvernement Sénégal porté combat boobu ba ci gouvernement saoudien. Regroupement nii ñu ko defee ren nii, mooy ren 10 000 Sénégal ak nangam yi aji, dañ ne léegi 10 regroupement mooy am. Regroupement bi 1000, bi junneeg lii, bi junneeg lële, ñu def benn regroupement. Te ñu ngi wax ne ci yenn xibaar déwén dañ koy def mu nekk juróom. Wax naa ko ki ma àndaloon agence bi ma demee di Muntazam Voyage, ma nekk seen guide religieux. Wax naa ko ki moom agence bi, ñu ngi may seetaan wala dina ma seetaan. Ma ne ko yéen su ngeen nangootee regroupement, rawatina ñu naan leen déwén dañ koy jëlee ci 1000 yóbbu ko 2000, jëlee ko ci 10 indi ko 5. Ma ne ko yéen ñiy jiite agence yi ay complice ngeen. Noonu laa ko waxee. Ndax nag ñun ñi nekkoon ci organisation di dem di ñëw, rawatina mun na ñu nekk ci waañ wi di gis ujaaj yi coono bi ñuy dund buñ waree dem Arafa, coono biñ dund bi ñuy jógee ko Arafa di dem Musdalifa ci taxawaay bu yàgg, coono yooyu yëpp ak problème yooyu regroupement bokk na ci li ko indi. Xaw ma dañ ko defoon ngir ut solution, mais problème la mujj jur regroupement. Ndax da ngay toog ñu ne xaramay ne xaramay ni junney nit génn taxaw di xaar bus yoo xam ne nii juróom benn bus a taxaw wala ñeenti bus. Buñ chargé yooyu ba mu fees, yooyu dem, ñu taxawaat di xaar yeneen. Jur na ma teg sama bët ay nit ñu xëm, ñii di waaj a xëm ngir taxawaay bu yàgg di xaar, ñii daanu ndax taxawaay bu yàgg di xaar. Guléet ba ma dalee ajeeg léegi, ren laa gis ujaaj yu taxaw di xaari bus ba daanu, ren laa ko soog di gis. Yooyu nañ fexe ba du amati. Maanaam ujaaj ji, maanaam gouvernement bi na def enquête général bi jiite aj gi, commission bi demoon ak yor wàllu aj gi, gouvernement bi laajte lan moo xew ba tax ren ñu am problème mu transport, lan la. Waaye problème yi day am, ñu nëpp nëppal, nës nësal, ñibbisi, gaa yi ganale, ñii kontaan, ndokkele, naan zam-zam, lekk tàndarma ji, alhamdulilah, di xaarati déwén, problème yi répété waat. Dama ne nañ tàmbalee régler problème yi ren jëm déwén. Problème mu transport bi yóbbu ujaa ji, jële leen mun na, yóbbu leen Arafa ren, transport la, problème la. Bi ñu demee ba Arafa, war a jugee koo Arafa dem Musdalifa, problème bi gën a rëyati nag. Taxaw nañ lu jege ñaari waxtu, ñaari waxtu, ñaari waxtu di xaari bus bi ñuy jógee koo Arafa di jëm Musdalifa. Lu ci nekk filmé naa, jox naa ay heure, heure bii lañ taxaw ba nangam.
Mun na gis naa fa wala Arafa sunu yaay ju daanu xëm, ñu wooyi médecin yi ngir taxawaay bu yàgg. Maa ko teg bët. Ñenn ñi tàmbali defe naa étouffé wu lañ koy wax ngir tàngoor ak taxawaay bu yàgg ñàkk. Ñu jël leen ni tëj leen ci lu mel ne ay giri, ñu taxaw fa ay giri comme ay prisonniers yooyu ñu tëj fenn. Léegi naari taxaw ci bunt bi, kenn du génn ngir lan? Dañuy taxaw xaar ba biis yi ñëw. Doo gis zéro biis, zéro. Ujaaj bu fanaan mun na yendu Arafa, joxoo ko lekk yu baax, naan ya doyut, reerut, joxoo ko reer bu muy jógee ko Arafa di jëm Musdalifa, nga taxawloo ko taxawloo ba tànkam ya toqi. Su benn bis ñëwee, ujaaj yi dañuy daw di njëkkante di bëma xënte comme lu kenn mënta wax. Ren lii moo xew, waaye musiba gu mag ga ma nga Musdalifa. Cey Musdalifay ren. Sa yaram sax day daw Musdalifa ren. Cuune gi foofu la gën a feeñee Musdalifa. Ci ngay xamee ne ren zéro organisation, zéro coordination Musdalifa. Dafay am lu ñuy def ay numéro ci bus. Année yi yëpp niñ gisee ñu daan organiser aj gi yi ma fekkee, day am benn bus exemple, maa ngi rappelé wu daaw la, defe naa numéro 11 la woon, moo nekkoon sunu bus. Moo nu jël si ci sunu hôtel Makka yóbbu ñu mun na. Bi ñu demee fi ñu nekk numéro 11 la. Numéro 11 ci bus bi biñ taf ci bus bi moo ñu jël siwaat mun na yóbbu ñu Arafa. Fañ ñu yóbbu numéro 11 la. Numéro 11 bi nekk ci bus bi moo ñu jël siwaat Arafa yóbbu ñu Musdalifa. Fam ñu yóbbu ci Musdalifa numéro 11 la, 11 la. Année yi noonu laa gis ñu doon organiser. Ren nag tous dañu jël yenn ujaaj yi, ñii ñu wàcce leen numéro 4, ñii numéro 7, ñee numéro 8, ñee numéro 100, ñee numéro 200 nangam, ñee numéro 200 nangam. Nii lañ tasee ujaaji ren Musdalifa. Te ujaaju Sénégal yépp dañ doon nekk benn zone. Nga xam ne Musdalifa moo doon fi nga xam ne koo gisutoon ci Màkka gi mën nga am occasion gis ko fa, ndax ñëpp dañuy bokk nekk ci benn terrain bu yaatu nii. Ujaaj yëpp ñiy tëdd tëdd, ñay fanaan fanaan, ñay julli julli, toog ba ci kanam ñu dem, ñëpp fa lañ doon nekk. Ren ñun wër wër ay ujaaj tax na kenn talu la tëdd wëri ujaaj, ndax bis yi ñii fii lañ leen wàccee, ñee fee, ñee fële, ñee fële. Réeroo bu métti moo am Musdalifa ren. Ren ujaaju gouvernement bi ñu ci bari man maa leen doon wax nan lañ war a def biñ ñëwee Musdalifa. Te gouvernement bi seen guide yi nuy yóbbu nañ ci ragal Yàlla, nañ ko xoolaat. Guide yi dem tamit nañ ragal Yàlla. Man daan naa dégg waaw gouvernement bi seen guide yi dañuy nëbbu seen badge yi, loolu ay at dégg naa ko, mais mosuma ci teg bët. Mais ren laa dund dajee ki jóori ujaaj yu dul jeex, man ma dund ko ren. Foo ñëwee gouvernement bi an seen guide gisuñ kenn lañ lay wax, kenn lañ lay wax gisuñu ko. Kenn nettalu ma ne man maay wax sama digganteeg sama borom. Musdalifa daje naa fa ak ujaaj yu dul jeex. Am na ci ñoo xam ne ñaxtu yi ñu doon ñaxtu sax du ma ko waxaat, nañ ko doon waxee. Waaw, ci énervé gunu énervé ndax gisuñu kenn, nee nañ kenn gisuñu ko. Guide yi nombre bi dem nu mu toll ci côté gouvernement, nu ñu toll nombre boobu di dem ci yenn condition lañ leen di jëlee. Yii na dugg ci biir enquête gi ak gouvernement bi li muy li ñaan jubal gi ak jubanti gi, lii na ci bokk. Ndax ujaaj yëpp sonn nañ, mais ñi demee ci gouvernement bi ñoo gën a fatigué, ñoo gën a sonn. Pourquoi? Pourquoi? Léegi Musdalifa noonu lañ fa dundee. Groupe yu bari fa lañ tase, ñu bari fa lañu réeroo. Léegi nag bopp sa bopp mu jigi, ku nekk di laaj nu may def ngir war a dem. Ci organisation bu bon, coordination bu bon, ak benn jàngoro joo xam ne ba léegi fajaguñ ko, mooy diggante boo jógee koo Arafa, Musdalifa ak Munna, Ujaa ji duñ leen jox reer. Te léeg-léeg Arafa danga fay yendu lekk. Te léeg-léeg Arafa danga fay yendu lekk gu bon lañ lay jox, doo lekk ba suur. Musiba yu bari yu dal ujaa ji ci feebar, ci trans boobu lañ ko jëlee. Biñ fanaanee mun na yendu Arafa, lekkuñu lu doy, naanuñu lu doy, ñu jële leen fa guddi, ñu taxaw di xaari bus dem Musdalifa, reerunu, dox dem mun na reerunu, jóge seen tànt dox sànni ji jamra, jóge fa dox naan ñi ngi dem Màkk. Diggante boobu laa ne ñu bari fa lañ yenoo jàngoro ji leen topp ci aj gi ci trans boobu. Boo tuddee mun na looy dégg nit ñi di ko wax problème mu lekk yu baaxul yooyu moom jamono ba ma dalee dégg mun na ba léegi moom loolu dama ko daan dégg ba léegi saafarawul. Yéen bis bi ngeen di tabaski fii Sénégal, ñun ñu ne Màkka biñ tabaski ba ci suba ga, xam nga lu ñuy joxañ? Soosu jën, maanaam ñeexu jën, ñeex ak jën lañ ñu jox añ, ñeex jën jeex na, du mburu du ñànkatang. Après man ci waañ wi laa doon dem, waañ wi ñu bari sax ci kilifa yi ŋànk aj ji fa laa dajee ak ñoom. Gis naa fa général bi, gis naa fa délégué yi, waaw, ci côté waañ wi. Ndax ñun suñu tarbiya ci aj gi da cee bokk, ci suñu tarbiya bu ñu demee mun na dañuy jéem di xitmaal ujaaj yi, rawatina ñi nu àndal, di dem di jël ndox di leen indil, di jël lekk di leen indil. Waañ wi mën naa cee wax ndax dama fay dem. Bi ma laajtee waaw lu xew, ndax ujaaj yi dañu sokewu ba ñenn ñu ci bari noonu lañ jëlaatee seen bool yi upp benn genre kopp nii lañ leen jox, kopp yooyu di am kubéer, moom lañ jël indil leen. Nga ubbi gis ñeex mi nii, jën bi di lang ci kaw, maanaam ñeexu jën bi, jën bi nekk noonu ci kaw. Ñenn ñi noonu lañ ko jëlaatee ub teg, ñenn ñi mu tuuru ci seen kaw yi matelas, ñenn ñi mu taq ci seen yére, ñu toog nii di ko xool. Ñenn ñi ñàkk pexe, te du kuddu de, du kuddu boo ko lekkee. Kenn mënul wax lépp sax. Après ci samay gëstu ma laajte waaw lii nu mu mën a amee, am ñu ne ma gaañi dafa waroon a ànd ak ñànkatang, mais ñànkatang bi lañ indiwul. Maanaam loolu ñeexu ñànkatang la, maanaam da nga ko waroon a jël ñànkatang nga sotti ko ci kaw pour lekk ko. Léegi ñu jël ñànkatang ba ñëwul, ñu ne nañ ñu jox ñeex mi. Ren loolu la ñu def mun na. Maanaam loolu waroon na tax gouvernement bi maanaam dóor ci taabal ji, informé ujaa ji ne leen gaa yi kat lii ñu toggal nii wax nañoo ak ñoom, jox nañ ñu explication lan moo ko waral, mais ba tey zéro, dara doo ko dégg, duñ ko ci wax. Te yow bu fekkee dañ la waroon a indil ñànkatang, indiluñ la ko, am na ñoom sa xaalis bu ñu lekk dañ la ko war a fay. Ujaaj yi dama ne dara lañ leen mayul Màkka, dara mayuñ leen ko, dara mayuñ leen ko fa, da ngeen a fay lépp. Bi nga demee Arafa, matelas soosu ñu la tëral, yow yaa fay sa xaalis pour ñu waroon la jox matelas. Année yee passé sax daan nañ la jox sàngukaay bu xaw a dëgër boo mën a sàngoo. Ren dañoo jël ay dara dagg ko, dara lañ jël dagg ko nii ay morceau, moom lañ jox ujaaji pour mu nekk lu ñu sàngoo. Ren mun na, ren loolu la ñu def mun na. Ñu dem mun na yëpp di ma seetaan duñ ko weddi. Ren mu morceau délégué bi bi mu ñëwee am na ci maire Ndoura ki yor Ndoura voyage, wax na ko délégué bi, vidéo bi filmé naa ko bi mu koy wax. Sénégal liy xew rek, xoolal délégué ñëw di seet si ujaa ji, am kenn ko yor téléphone am naan ma ngay filmer délégué fu mu dem. Léegi délégué ñu woo ko ba mu ñëw, ujaa ji ñi indi ujaa ji tàmbalee wax seeni jafe-jafe, moom ma doon filmer, ma gis ko mu dagg filmer ma ne ko xamoon ne Makhtar Sarr nga taxawal. Vidéo boobu ngeen di gis noonu ma filmer ko délégué. Li tax ma filmer ko mooy ki àndoon ak délégué di filmer moo bañ a filmer bi ñuy jàmbat ci kanamu délégué. Mooy yi ñuy nëpp nëppal ak di ko nës nësal. Mais yow yaa ngi jël ñenn ñi ñi ngi wax di témoin, wala duñ wax sax, duñ bàyyi ujaa ji ñuy wax. Délégué mooy ñëw ànd ak kennam ku ñëw taxaw, waaw délégué ñëwoon di leen masawu aj gi, di leen jaajëfal, aywa ñu jox kàddu délégué, kàddu jël wax. Waaw d'accord, léegi balaa délégué wax bàyyil ujaa ji ñoom ñu wax ñoom.
Su ma jëloon sama temps dugg biir mun na, ndax am na temps yoo xam ne awma ko sax, Yàlla xam na ko. Man daw lijjanti ji ndox mu ujaaj yi naan mu jafe, may rayanteeg naar yi, ñu baal ma ci waxin wi, pour ñu jox ñu ndox. Man yooyu mooy jël sama temps yu baree baree bari ci mun na gi. Waaw, moo tax duma tal sa dugg ci biir ujaaj yi, ku nekk ma lay jël ngay wax jafe-jafe yi nga xam ne moom nga fay dund. Mais su ma leen jëloon ngeen waaru. Mar dangay mar ba di xaw a gis biddiwu bëccëg, doo gis ndox moo naan. Te boo demee yow ndox mi nga war a naan ñi ngi ko stocké mu fees dell dell ca seen frigo ya. Frigo yi mooy bokkul ak yooyu ñu samp mun na. Am na bërëb bu yaatu boo xam ne fa la ñuy def ndox mu sedd yi. Bâtiment boobu ngeen di seen noonu, am na ci magasin bu mag boo xam ne ay ndox la duy ba fees, mais dañ koy tëj ràpp di xaar yenn heure ñu dem génne yenn camions yi moo koy indi, ñi soog di jël yenn yi yóbbu ci yenn frigo ya fa nekk. Am na ku ne ma non, ça du problème mu ndox mu ñàkk, mais problème mu indiscipline ujaa ji la, ndax buñ chargé frigo yi ñoom ñooy dem jëlaat ko yóbbu ko ci biir tànt yi. Ma ne ko kon yow yëgoo li xew de. Mu ne ma abo. Ma ne ko ujaa ji bu ndox mi doyoon lu ñu ciy jël di yóbbu ci biir tànt yi? Xam nga li tax ñuy jël di yóbbu ci tànt yi mooy yenn heure dañ dul gis toq ndox mar. Moo tax buñ chargé frigo bi ñenn ñi dañuy dem jël ci ay butéel yu ñu denc pour buñ maree wala ña nekkal ñu yóbbu leen. Waaye doo ñëw fekk ndox mu doy ngay jël na yaa ngi yóbbu, loolu sans amul sens. Ndox mi moo doyut. Mun na lii mooy lu fa nekk. Te pourquoi 1 million yow boo ko fayoon dem France 4 jours 5 étoiles ngay dëkk, 1 million 5 étoiles ngay dëkk 4 jours 5 étoiles, ñu lay toppatoo añ ak reer ak ndékki. Yow nga fay 1 million ci 4 jours di am problème mu ndox moo naan, ñu lay jox ay ñeexu jën. Léegi loolu après kenn ñëw di la waar naan non da ngeen di muñ, xam ne aj gi moo bindoo noonu. D'accord, dañuy muñ, xam ne aj gi bindoo métti, mais am na loo xam ne sunuy moroomu nit ñooñu ko teg te ñu war koo teggi, dañu ñàkk fayda. Boo demee tente A, tente B, nga dem tente 1, 2 yooyu noonu, tente yooyu, ma ne hey sëñ bi foofu moo dàq ci màkk. Mun na yooyu foofu moo dàq ci màkk. Ndox ma du manqué, lekk ga day doy, boisson ya day doy, gâteau yaag lépp dañ leen koy defal. Yow nga ñëw ci sa tente ñu teg la loolu noonu la, après ñu naan la non dañ ko war a muñ, aj baaxool di métti. Suñ la ko doon may wala ñu la ko doon sarax, mayuñ la ko, saraxuñ la ko. 5 millions et quelque la ujaay ji di jël di ko teg ci taabal ji, 5 millions yu teg. Nga teg 5 million ba noppi ñu war la jël si ci biis yu doy, ñu jël ay biis ñab-ñabal di def aller retour, ñii dañuy yóbbu, ñii taxaw xaar ñu jëli ñii yóbbu ñeneen. Ba ci bi ñuy jógee mun na di dellu màkk, même chose la ujaa ji dund. Jafe-jafe yi yëpp buñ koy wax nag du jàmbat, non, ndax dund nañ ko ñun dundati ko, mais dafa am lu dafay traumatiser ay nit ñu miinul loolu noonu le, ragal loo leen Màkka dootuñ ko ñemeeti. Moo tax dañ ko war a dénoncer. Li ci gouvernement bi am ne ay responsabilité mu jël ko, lañ war a dóor ca taabal ja ngir gouvernement saoudien ñu jël ko, ñu dóor ko ci taabal ji. Ndax lenn li ñun ñoo ñàkk fayda rek ñu teg na ko. Boo demee marocains yi teguñ leen ko, algériens yi teguñ leen ko, turkiens yi teguñ leen ko, ñu jugee ko Égypte teguñ leen ko. Ñun Mali, ñun Sénégal, ñun Gambie, ñun Mauritanie, ñun nangam, ñooñu lañ koy teg. Lañ ñu ciy teg sax ñun Afrique gu ñuul gi teguñ ko Afrique gu weex gi. Ndax da ngay dem mun na ñu def zone Afrique noire ak ñi nga xam ne ñoo dul noir ci biir Afrique. Traitement yi noonu lay wuutee. Mais loolu salon ku nekk ak sa gouvernement ak faydaam noonu lañ lay traité. Mbokk yi nag lii li muy jur mun na wallaay ñu bari buñ fay jógee jàngoro lañ fay jëlee, jàngoro feebar, rawatina ren nga xam ne dañoo sàggan bañ yóbbu ñu zone 5. Maa ngi nuyu Mansour Diop, journaliste. Laata aj gi di door laa ko seetaan muy wax zone 5. Wax dëgg xaw ma woon fuy zone 5, moo ma ko gën a xam. Mais bi muy wax maa ngi naan ah nañ ko bàyyi xel. Ma dégg muy wax di dénoncer, yàggul ma gis ñenn ñi tàmbali di ko attaquer.
Ma wax ñi ma nekkal ne ñii di ko attaqué yeewu wunu. Bu fekkoon yeewu nañ, rawatina ñu dénk la yenn responsabilité yi, Mansour Diop bu waxee da ngay toog jël note di xaar. Ndax yow balaa ngaa démentir nit ne li mu wax amul, yow yaa nga ca aj ga, moom ma nga ca aj ga, ujaa ji danañ dem fa mu wax, bàyyil ba ujaa ja dem ba ñibbi. Su fekkee lam wax noonu amutoon, waa kay foofu la tontu di neexee. Man leen bu ñu yeewoon noonu la ñuy def. Waaye dafa wax ñu tontu ko, lam wax amul, nangam nangam, teg seeni mbir. Waaye ba ñu demee ba ujaa ji dund ko, ñoom ñu dund ko, dafa ñëwaat di gën a confirmer lu mu wax. Lu mu wax kenn mënu ko dindi. Dëgg la, zone 4 lañ daan nekk, da ngay dox ay 3 kilomètres, 4 kilomètres du ko mat, 3 kilomètres sax yu teg tuuti nga yegg sànni jamra. Retour bi lu mu bari bari du mat 4 kilomètres, mu nekk ñaata? Ay 6 kilomètres, 7 kilomètres aller retour. Gën jaa bari moo daan nekk 7, mais 6 kilomètres mën nga dem aller retour. Mais ren zone 5, yéen ñi ma doon seetaan gis ngeen damay jël wax heure biñ départ, bi ñuy njëkk a sànni jamra liñ dox 11 kilomètres mat na ko, aller retour bi 11 kilomètres. Deuxième bi laa xool gis mu nekk 9 kilomètres ndax fi ñu jaar bi ñuy retourné aller retour. Imaginez aller retour nga dox ko mu nekk 11 kilomètres wala 10 wala 11 wala 9. Li ko indi mooy zone 5 nga dox coono boobu ñëw, condition ndékki ya jagut, condition añ ya jagut, condition reer ya jagut, toilette ya ran ba, lekk ga jagut. Mais sëñ bi, am na loo xam ne bu ko nit ki dundee dox coono boobu, li war a mottali gannaaw coono bi mooy lekk gu tane, naan ndox mu doy mu bari, ndox mu bari nga war a naan ndax dafay tàng trop trop. Ren dañuy wax ne bâche yu mag yi def nañ climatisation bu doy, mais zéro zéro. Imagineel kuy ñaq mu tàng, ndox mu doy amoo ko, lekk gu baax lekkoo ko, ngay dox kilomètres yu bari yooyu. Mais sëñ bi, nit nit la, yenn yi bu ko yaram di toggoo di feebar. Moo tax ñenn ñi bu ñuy jugee ko mun na malaat lañu def, feebar lañ def. Te yooyu noonu sëñ bi ñun la, mais yeneen ujaay yi jugee yeneen réew jugee wuñu mun na feebar, jóge wuñ fa feebar, lu dul ku soob Yàlla. Mais safara Yàlla lay soob mu lakk la, mais boo ci dugalee sa loxo mu lakk la di, ndax Yàlla dafa bind safara muy lakke. Doone bu soobee Yàlla duma lakk rek jël sa loxo dugal ko ci biir, boo ko ci dugal mu lakk la, ndax safara Yàlla daf ko bind mu lakk. Exception nag mën na am, Yàlla tànn ku ko neex ne ko dugal ci te duma la lakk, mooy dogalu Yàlla yi rek. Yenn yi am na loo xam ne boo ko toggoo ba noppi dogal bu retee ci sa kaw, mais sa responsabilité mi ngi ci xamoo, donte dara du am te Yàlla dogalu ko. Waaye la woykatu wolof ba ne buur Yàlla kat sàkk na lu ne, waaye du tax mu def lu ne. Sàkk na dëkk fu ne utal ko yoon bu fa jëm. Buur Yàlla kat mën na lu ne, buur Yàlla kat mën na lu ne, waaye du tax mu def lu ne. Ndax sàkk na dëkk fu ne utal ko aw yoon wu fa jëm. Loolooy dëgg. Ba tax na aj gaa ngi noonu, jafe-jafe yi kenn mënu la wax lépp, kenn noonu nga koy toppaatee topp ko ba ngay dellu si Sénégal, jafe-jafe yi moo continué waat ba aéroport Léopold Sédar, ba aéroport Diass, hangar ba ujaa ji jógee ko Màkka ñëw toog, nga téye leen lu jege 2 heures de temps ci benn salle, ñu war a xaar seeni bagage ak ñu war a tamponné leen seen passeport, ba ujaa ji ñenn ñi di révolté wu. Te du dara lu dul benn auto bagage moo fa ne, dem war a jël avion lëmm ay bagage indi ko pour ñu installer yëpp, ñu soog di bàyyi ujaa ji ñu génn. Benn auto bagage yooyu dañ ciy dut baaraam pour mu saafarawu. Ujaa ji wax dëgg fa Yàlla mérité wuñ coono bii ñu leen di teg nii Màkka. Màkka métti na, bari na coono, ñëpp xam nañ ko, mais yenn coono yi seeni morom a leen ko teg, seeni morom yu ko waroon a teggi ñoo leen ko teg. Rawatina coono yi nga xam ne moom lañ leen teg diggante mun na Arafa Musdalifa, dañ ci war a takk taxaw mu dakk. Ba ci Musdalifa gi ñi dem, ñu bàyyi ujaaj yi ñuy dox, jëlaluñ ñu ay bus, ñàkk fayda moo tax ñu koy teg. Mais yeneen ujaaj yi ñëw ci yeneen réew ay bus ñoo leen di yóbbu. Mais ñun Amoon nañ ko 2022, bus yi ñëw jël si ñu yóbbu, mais après la jeexaat, amatuñ ko ba tey. Te moo war a am. Bus yi dañu war a ñëw, niñ ñëwee jël ujaaj yi yóbbu leen Arafa, jëlee leen Arafa indi leen Musdalifa, lañ war a ñëwaatee jël ujaaj yi Musdalifa yóbbu leen mun. Waaye boo yegsee ba Musdalifa ñu ne tàggoon nañoo ak yow. Mag ñi mënta dox, dañuy mujj fanaan Musdalifa toog fa. Daaw am na ujaaj bu décédé ci naaj bi, Musdalifa la fanaan. Ujaaj yi ko fekkee nee na ñu ngi ko gis ci naaj bi la toog ñaq nii bay lox. Après ci la ko ñenn ñi jël. Foofu amul ay tànt, amul dara, luñ prévoir la pour guddi rek nga fa war a nekk, nga nekk fa ba jant bi génn. Màkka naaj bi day teel a génn. Mujj gi dañ ko jël benn genre suufu pont ñu jéem ko fa rawale. Après ci la am crise, médecin bi ko doon assisté moo may nettali ni mu taxawoo mère bi ba muy génn àdduna. Wallaay loolu jooy naa ko ay fan ci sama xol. Waxuma la toog ga yàgg ga, mais dama wóor ne bi muy faatu xiif ak mar bokk na ci li mu yóbbaale, ndax xam naa condition Musdalifa yi. Rawatina ku ñu informé wul ba nga jël ay matuwaay ut lenn loo lekk, jéem a yóbbaale ndox tuuti. Ku ñu informé wul loolu nga jugee Arafa rek dem Musdalifa direct, reer amu fa, duñ la ko jox, ndox mooy naan amu fa. Rawatina ren, daaw sax defoon nañ ay yenn glaceur def ci quelque ndox, nit ñi biñ ñëwee ñi njëkk a ñëw jël ko, mais ren zéro, ndox amu fa moo naan. Léegi yow ñenn ñi dox nañ guddi gi dem, yow ñu fanaan loola fa ndax mage nga mënoo dox. Ñu ne après la ay bus di ñëw jël si leen, ay bus après la ñuy ñëw jël si leen. Fekk boobu ña nga àndaloon ñëpp dem nañu, yow ña mënta dox rek lañ bàyyi ñu toog Musdalifa. Condition yooyu dañ ko war a xoolaat. Waaye yooyu yi may wax nii yëpp tey ñi may seetaan dana am ñoo xam dañ naan ah waaw lii de ñun ñu ngi ko soog di dégg. Ba ñëwee ba léegi déggoo édition spéciale, déggoo dara buñ ci def pour wax ci problème yi. Te nii lañ naan miig noppi ci. Commission bi du woote conférence de presse wax yiñ gis ay manquant ak yiñ war a joyantiwaat, dañuy toog rek jàpp seen jàmbur. Agence yi toog jàpp seen jàmbur. Léegi ku ci nekk yaa ngi tàmbali di encaissé waat, di jëlaat ay client ngir waajal déwén. Dañuy bàyyi ba aj gi des benn 4 mois wala 5 wala 3 ñu soog di tàmbali aj gi, inscription yi nangam nangam, problème yi fa mu nekkoon du fa jóg. Boo demaatee fekk ko fa. Lii sëñ bi dañ ci war a wax, mu dañu war a woote assise nationale pour aj gi, jar na ko. Président Diomaye woote assise nationale pour aj gi, jar na ko. Ndax commission dong mën na régler aj gi? Dañ ci war a poser question. Ndax changé nañ, mais lu changé? Lan moo changé? Tey rek, tey ci ngoon rek wala démb la, maa ngi am ku ñëw daara ja ñuy waxtaan nii, ujaaj la bu demee woon ci gouvernement bi di wax ni mu regretté dem gim demee ci gouvernement bi ndax coono yi ñu dund. Waaw, lu changé ngay wax? Gannaaw changement yëpp lu changé ngay posé wu question. Léegi waaw, gannaaw changé nañu te mbir yi mënoo ne lii moo changé. Lu ujaaj yi gis ne kat alhamdulilah nekk nañ ci noflaay, mais danga naan kon ndax commission moo war a régler problème mu aj gi? Bu dee commission la, mais laajaat na ay waxtaan yu xóot ak i décision yu xóot pour kat ujaaj yi ñi demagul bu ñu demee mën a nekk ci condition yu tane. Ujaaj yi mérité nañu nekk ci condition yu tane, mérité nañ ko. Te yenn agence privée yi li ñuy góorgóorloo ko néew def yenn sacrifice yi ngir seeni ujaaj, di jéem a togg, di jéem a nangam nangam nangam, mais fekk ci ñeneen ñu bari. Màkka boo yóbbu ujaaj da ngay ragal Yàlla def sacrifice yu métti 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 yow mi leen yóbbu pour sa ujaaj xaw a nekk ci condition yu xaw a tane. Te bu weesoo loolu après leneen li la war a yombalal lu mel noonu du bàyyeekoo ci gouvernement, loolu du am. Mbokk yi, waxtaan wi gudd na, waaye ni mu toll la tax waxtaan wi toll noonu, ni problème yi toll te xaajul dañ ci wax yenn li ci des. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne am na te man na, am na te man na, Yàlla na indi ndimbalam. Te li ñu waxtaanee nii ñu déglu ko attentivement, ñi bokk ci gouvernement bi, ñi bokk ci commission yi, ñi yor privé bi, nañu xam ne aj gi Wallu ko jot na, wallu aj gi jot na, wallu ko jot na de. Dañoo waroon taxawal mouvement sax tuddee ko wallu aj gi, waaw, wala wallu ujaaj. Jar naa taxawal, jar naa taxawal de. Ujaaj boo laaj bu la waxee lim dundu nga ragal a dem. Bu pour lan? Foo war a dem ci jaamu Yàlla, war ko def amour ak bànneex, mu mujj nekk prison, bëgg a doon de, maanaam booy dem Màkka mel ni Rëbës lañ lay yóbbu. Sëñ bi, loolu mën na xoolaat tamit nag. Jaamu Yàlla ak xel mu dal, jaamu Yàlla ak xel mu dal. Ujaaj ji dañuy traumatisé wu, ñenn ñi feebar la ñuy mujjee ci fan yu mujj ci aj gi, ba duñ talatee julli ji, duñ talate dara. Loolu nañ ut lu ko saafara. Li lañ leen indiloon ci seen émission Axiru Zaman. Di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi. Wasalaam.
Texeeg tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.